Asalaamaaleykum, seen mbokk Oustaz Thiep la. Wally Seck dafa way Waly Bodian, coow li bari. Ñi naan lu tax mu di ko way ak lii lañ ñu waxoon ak ndax lii mooy procès bi. Ah waaye seen procès bi moom mujj naa métti de. Ma ne ko procès bi mujj naa métti de. Procès bi lekk ak naan bukku ci kon. Te procès bi fekk nuy lekk di naan, di sol yére yu rafet, di xeeñoo lu neex, yor sunu tuut di ci suturul. Procès bi duñu soppi ay jaam di. Procès bi li ñu signé ak Sénégal yi mooy jub, jubal, jubbanti. Maanaam alali réew mi moom doo gis benn directeur général wala benn ministre di ko tibb di saax-saaxe, di pasar pasaree, di ko yàqate. Déedéet, kenn du ko ci def. Wala ku xëy def ko ngoon doo gont sa poste. Loolu da la ñu diggee ak Sénégalais yi, incha Allahu rabbi dañ ko respecté. Waaye nag ku liggéey ba weer dee ñu jox la sa salaire, am nga droit sax taal ko, yaa ko moom, yoonu kenn nekku ci. Loolu na leer. Nit ki ma mënoo koo tënk ba tënk ko ci lim moom nag. Voilà. Barki démboo njaay nit dof wootewut fii arène nationale CFD, amut ay directeurs yu fa dem ak i ministre. Waaye léegi luy problème bi? Ñaar rek ñooy bañ ku leen way, mooy ku yorut dara ak ku juddoom rafetut. Ku juddoom rafetut du nangu ku ko way, ku yorut dara du bëgg ku ko way. Ñaar ñi dong ñooy bañ ku leen way. Ousmane Sonko ci boppam, Wally Seck way na ko, way na Jomaay. Léegi luy problème bi? Lan mooy problème bi? Problème amu ci de. Am na loo xam ne nag ak coxor, méchanceté képp lay niroo. Parce que yow boo solee yére bu rafet, wala nga dem ci restaurant reer, wala nga xeeñoo parfum bu neex sax, ñu ne waaw gis nga ñi ngi noos, lii la ñuy waxoon, lii mooy procès bi. Caaxaan baaxut. Procès Pastef ak Ousmane Sonko dañoo fekk ñuy lekk lu baax, di tëdd fu nooy, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex, dëkk fu baax it nag. Loolu na leer. Man mii bu may jël misaal du ma sori, sama bopp laay tàmbalee. 2014 laa takk soxna. 2014 ba léegi musuma leb dépense, musuma koo ñaan nii rek ci lu leew nag. Voilà. Kon nag yenn yi ak soxor képp lay nuroo. Ñi koy wax sax man jàpp nu ma ne ay patriote lañ, damaa jàpp ne ay opposant la ñuy opposé wu bëgg a jaare foofu di diaboliser. Yéen li ngeen yéene du jàmm di. Kon ñoo xam ne dañ leen a yaakaar pour réew mi xëppi, pour réew mi nokkiwaat, pour réew mi naat, pour réew mi baax, ñooñu kay buñ ñëwee xanaa soppi ko dafa war a am, waaye xanaa duñ ñëw nit ñi gën doon di gën di torox. Yéen yéene wu leen ñu jàmm di. Danañ ko am nag, danañ lekk lu neex, danañ tëdd fu nooy, danañ sol si yére yu baax yi, danañ xeeñ ci parfum yu neex yi, danañ takk ci jongoma yu baax yi. Na leer. Waaw, loolu moom na leer, insha Allahu rabbi daanu ko def. Du tee nag ñuy jub, di jubal, di jubbanti, waaye kenn ku ne la nga moom yaa ko moom, bu la neexee maye ko. Waaw, en tout cas daal kenn du fi mel ne Doro Gueye moom, kenn du fi maye loo moomul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.